Ma tontu man la ma wax ni ma soo tegee élément bi mosoo dégg ku tëj goroom, waaye dinaa tëj sama goro. Man ko nekkagul sa goro ndaxte takk nga doomam te àndu ci, kooku du sa goro.
Léegi moom doomu chinois bi la takk.
Moom la takk, mais fa mu Waa sénégalais.
Non, waa ji du chinois de. Sénégalais la, waaw.
Sénégalais bi, waaw. Léegi nag fa mu jaar ak moom ba takk ko, ba dem Touba ci ab sëriñ, sëriñ ba takk ko. Te ñun dañ ñoo jàngal kat ci ñii nga xam ne ñoom Oustaz Mor Thiam ak ñii di liñ ñu jàngal mooy képp koo xam ne baayam a ngi dund te musta sëy ci diine, Baayam a ko war a maye.
Baayam a ko war a maye.
Baayam nag, déglu leen baayam.
Jox.
Sama taaw bu jigéen nga xamante ni bi ma amee 2 at yaayam des Chine, man ma téye ko fii.
Yaayam sénégalaise.
Te di chinoise, nekk sëy bu nga xam moom la na takk te farata Yàlla ak sunu Muhammad. Am bagam, ma inscrire ko école de formation BM, mu def première année. Xale bu góor ku naan Mbagnick Sène moo ko yóbbu Thiès. Nag ma daal di woo sama papa ni ko kii lu muy def Thiès mi ni ñëw na fi de. Nee na Mbagnick Sène daal moo taxaw ni ko da koy takk par force.
Moom da doon génn ak Mbagnick Sène moom ci suuf te yëgoo.
Maa ngi fàttaliku 3 at gannaaw bi xale bu jigéen bi, sama doom boobu mi nga am 16 ans, maamam chinois la, mag la. Da ngay dem vacances ci sa maam. Te booba xale bi booba la Mbagnick Sène xam xale bi ba pare nag, waaye man yëguma ci dara.
Fu ñu xamante?
Xam naa yoonu école booba xale la, mineur la, yoonu école. Bi mu demee aéroport, ma jox ko yóbbale mag lépp. Bi mu yéegee avion, mu envoyé ma benn message. Ci biir message bi daanaka ay saaga la ma def. Mu nekk lu ma bett, te booba xam naa niveau xale bi, français boobu du ma moo ko bind. 16 ans la am. Automatiquement ma woo yaayam, wax ko ko. Comme Marie de sa jaaxal na ma, parce que man mii bàyyam depuis bi ma amee 2 ans ba tey mi ngi am 16 ans, 17 ans, du dara moo ko manqué. Moo xëy di ma envoyé bii message ak kii lii message lan la wurndu. Yaa ne ban message? Ma envoyé yaayam message, yaayam daal di ni waa baax na, bàyyi ba mu ñëw. Bi yaayam ñëwee, mu ni ko lii lu tax nga def lii? Mu ni ko Mbagnick Sène moo man ma bind ko parce que da nga ragal sa papa.
Kon da koo bindal message bi, envoyé ko ko mu transféré ko.
Pour mu transféré bu yéegee avion bi. Ni ma mu ni ko lan? Mu ni ko da nga ragal sa papa te il faut nga jàkkaarloog paa bi. Paa bi buy wax da ngay lox te il faut nga jàkkaarloo moom, ñeme ko. Foofu Chine da koo dóor ba mu tëdd, ni ko yow sa papa ji nga xam ni du ndey, du maam, du kenn fekku la ci. Depuis 17 ans yow ak moom, ki nit di la bind loolu lu bon lii nga di ko bind ak foo ko teg. Mu toog deuxième jour bi, Mbagnick Sène yaakaar ni loolu jàll na, comme Mari ma nga Chine jàll na. Mu daal di woo Mari ni ko neel sa yaay mu yónnee ma 400 000, boo ñëwee ma defal la ti sa mbiru, wutal la saafara pour sa mbirum njàng. Mari comme xale la, xamul dara, mu wax ko yaay ji ni ko Mbagnick nee na nga yónnee ko 400 000. Yaay ji booba nag la daal di man daal di may woon a expliquer ma ni ma kii daal dafa ànd ak benn bandi. Bi mu ñibbisee ñimaw ma, mu daal di daw dem kër maamam Thiès. Bi mu demee Thiès, ñëw na teg bagaasam ci kër gi, daal di dem Thiès. Ma wàcc, ana Mari? Ma nga Thiès. Ma daal di dem fekk ko Thiès. Sama papa yeddu ko: manqué woo dara, tey ji sax xarit yi koñ ba nga dëkk, xarit ya nga faa ñi di doomu gor yu baax. Ma ñu daal mooma ni daal ah lii da nga koy wax sa papa. Mu ni ko nag da nga ciy génn. Bi ma demee ba wax, pour man wax ji jeex na. Ndekete ti suuf waa ji ma nga koy gis ak moom di ko jox saafara, ñuy sangu di naan. Yëguma tin ma jànk bi ne ti kër yi ñi nu ma ko wax.
Mbagnick mi ngi doon ñëw ci kër gi te doo ko yëg.
Musta ñëw ti kër gi.
Mais di leen gis sa doom bi di sangoo ko diw.
Di waaw. Xamul loolu. Waa ji jug dugal ko ci tam, man jàngal ma ko loolu. Ah, te vacances yi léegi ne laa xam lépp. Léegi sama papa ni ma guddi gi de jarul ngay ñëw, dinaa ko yedd parce que mu ngi ne waa ji daal mayu ko jàmm. 2 jours après, papa Mbagnick Sène te boppam woo sama papa. Dan ma tëb parce que ñi ma ñëw sama kër di wax. Woo sama papa ni ko ñun dañ faa bëgg a ñëw dimanche seet si la. Booba jekk nañu sama doom ji bu baax sax. Sama papa woo manu ko mayew ma tey, mayew ma ëllëg. Yónnee na ay kilifaam, tëb nañ ma man parce que ñu mënoo jàkkaarloo man ñëw ba.
Yow mi bàyyi xale.
Man mii bàyyam mayew ma ko. Yaayam mayewul, nee na mayewul tey, mayewul ëllëg, nanu bàyyi doomam mu jàng. Sama rakk bu góor bi nekk Mbuur, nekk enseignant, mu fekkee wax ji parce que nii ko papaam nee na mayewul tey, mayewul ëllëg.
Ñi ñaan si woon la ko wax.
Ñi ko ñaan si woon la ko wax. Ñaar, yaayam bi ko jur woote na téléphone ni mayewul tey, mayewul ëllëg, nanu bàyyi doomam tranquillement. Paa yi ne daal di koy rafetlu. Paa yi daal di dem. Ko mari léegi toogal foofu noppalu tuuti, man dinaa ñëw seet si la, jël si la. Mbagnick Sène nag, waa ji daal di lal pexe nag, daal ni Mari léegi da ngay fexe, da ngay porter malade.
Comme ça sa maam dina jaaxle. Su ko defee sa papa bu ñëwee jëlti la, su boobaa man ma nga wax ma ko, man ma ñëw jël këf la yóbbu. Bul tegoo sa papa loxo. Da koo jàpp complètement. Na waa ji da koo jàpp mystiquement ba nga xamante ni mënatul dara. Depuis 20 ans ba fii ñu toll, kenn mësu koo xamal zéro faute. Sa doom mi ngi ti man. Li ma la wax daal ñaari kàddu la. Nga may ma ko wala dinaa ko takk par force, foyee ko te dooti man dara. Man ko yaay kan? Mu ne ma man maay Mbagnick Sène. Man ko ah, léegi nag yow ne c'est à toi de réfléchir. Fii ak 2 jours naa la woowaat. Daal ni karaj téléphone bi. Ma ni ah, lii de yéem.
Ngeen ma doon wax nañ ko teg, man leen ñoo ngi ciy dox tànku jéego. Démb ni toog nañu fa presque, dem nañu daje, man dajale naa ñaari famille, maanaam waa kër Mbagnick ak tantam ñëw na, xale bu papay xale bu jigéen Souleymane ak yaayam bi nga xam ne moom moo ko yor fii.
Souleymane.
Tamit ñëw na. Ak beneen kilifa. Ak benn Ak benn imam, man maa jëli woon imam bi indi ko.
Ak imam bi.
Ñu toog waxtaan 22 heures presque ba 1 heure du matin jàpp 2 heures moins, ñu toog waxtaan jubóo ci dara.
Tawi kàddu.
Voilà, déglu li ñu def.
Waaye li ma bëgg daal mooy sama doom dellu si sama loxo. Li fi passé lépp ñu mettre table rase sur ça. Sëy bi, man mi may bàyyi, maa am droit may. Man li ma war en tant que baay, en tant que responsable, sama doom lu baax laa ko bëggal. Dinaa woo kilifa yi ñu dox ko. Mu nekk lu rafet di yëfu jullit. Waaye lii mu doxalee li ti gën a lépp ñu teg ko fële, parce que du honneuru kenn, du honneuru sama famille, du honneuru famille ku góor ki. Te nag bu ñuy wax sëy pour defar ñaari famille.
Ñaari famille moo tax.
Moo tax.
Waaw.
Ñun ay jullit lañu te dañu yar fi ñu war a yaree. Aussi ñu respecté mag, jox cër mag. Bon, am na li fi am tey nag, c'est déplorable, mais dañ koy effacer lépp. Parce que nettali yu nettali xaw ma nu ñu koy waxee ci olof.
Solo day indi xuloo.
Man lenn laa wax mooy que li ma bëgg man. Parce que ñaari diggante papa ak doom tellement sensible que ku ci mënul defar mu waroo ko yàq. Mais man duma kuy liggéey nit, duma kuy yàq nit, duma kuy topp ci jigéen. Kooku dama aussi bëgg mu rek parce que il y va de mon honneur et de ma dignité. Donc man li ma waxoon lan la tey jotaay bi mun naa ne bu amoon par deux ans ci ginnaaw, parce que relation bi def na 4 ans wala 4 ans ci ginnaaw, peut-être du ñu egsi fii, mais peut-être lënt lënt yooyu waral tey ñu egsi fii. Et kenn bëgguloon mu demee nii.
Mais accepté nga li mu wax.
Ah.
Accepté nga li mu wax.
Li mu wax leer na moom, li mu wax leer na te dama koo accepté it, parce que ku sañoon, mais ku sañoon noonu lay demee. Man bu ma sañoon tey ñu xewal ma, sama mère a ngi nii toog, bu ma sañoon dañ may defaral ngan di xew, parce que dañ bokk ci famille bu rëy. Te incha Allah waaw dina am, parce que dégg ngeen ko léegi, papa wax na ko, tonton Souleymane wax na ko. Donc je pense que ni léegi léegi lépp rafet na te li leen ci jubal réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Waaw, kon ñu baaloonte ak Jaañ. Waaw, baal nañ leen, ngeen baal ñu aussi.
Baal naa la. Li am solo rek mooy maa ngi gërëm kilifa yi toog. Di la gërëm Ndoye Bane yow mi. Di gërëm nag gën a jot gërëm sama Kilifa sëñ Askia mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla taxaw na ma fu sëriñam taxaw taalibeem, fu ñi jaay taxaw jarbaatam taxaw na fa.
kilifa.
Di gërëm it, gën a gërëm aussi sama soxna si nga xamante ni moom depuis bi Mariame 15 ans ba fii ñu toll, lu ne def na ko te moom tam may gis ko. Tata mii nag dox na te wasu àkkam ak imam. Li am solo rek mooy nan ko teg rek tu yoon ak li charia laaj. Mu jeex, mu nekk lu nga xamante ni moo gën a rafet.
Waaw, yaay booy, yow yaay tàntee xale bi yar ko. Léegi jotaay bi loo ciy wax ci ñaari baat rek?
Waaw, ñu man rafetlu naa jataay bi parce que man li yàgg naa ko fee dox, moom mi duma bàyyi ma fen. Waxtaan boobu suñu ko continuer woon ba léegi, xalaas du ci am yoon, pour procureur du ci am yoon, tax man mët naa mët ko xam ne dinaa ko doxe, dinaa ko waxe, te si yooyu tànk laa taxawoon. Boo gisee nag ma retiré wu, yi si duggaat yëpp moo bari, mais yooyu yëpp jeex na, nañ ko teg fële te jëlaat beneen, ubbiwaat beneen page, ñu xool niñ koy doxale.
Nga daal di ñëw ñaan si jabar ñu may la nga céetal.
Waaw, ni ñun làng rek la ñu bëgg, ku ci xam-xam ne si loolu la ñuy dox.
Yow yaay yaayu xale bi, yow yaa ko yar.
Waaw, man de maa ko yar Marie, bi mu amee 15 ans ba léegi maa ngi def ci moom.
Mais jataay bi tàngoon na mais.
Waaw, mais yëpp dugg na dans l'ordre, jéggalu naa ndax samay papa ak samay jëkkër rek fi nekk ak sama tata. Mbagnick moom Kenn waxul ay waxam.
Kon daal pare nga.
Ñàkk.
Pare nga pour may jabar Mbagnick légalement.
Bien sûr, légalement, ñu teg ko ci yoon rek, ndax man tamit yaay laa.
Waaw, imam, ñaari kàddu.
Waaw, bismillah. Man li may njëkk a wax, Sénégal gi yëpp dégg ko, bala ñoo mayati doomu jàmbur, nañ laaj ci kilifa yi ba pare, parce que diine dafa am lu ñuy jàngal te ñun ay jullit lañ. Diine wax na ne laa yajuusu nikaax illa bi isni wali, sëy du dagan mukk lu dul ndigalu kilifa. Te fekkee ne sa kilifa mi ngi dund, doful, dara jotul ko, waruñ laa maye lu dul kooku teew na joxe accordam. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon ñu baalonte ak Jaañ. Waaw, baal nañ leen, ngeen baal ñu aussi.
Baal naa la. Li am solo rek mooy maa ngi gërëm kilifa yi toog.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin, amin.
Lu dul jàmm rek am jàmm ko gën.
Waxoon naa leen ko démb, nee naa leen bala ci kenn mën a wax, histoire bi day jeex, day maanaam way wi day daanu ba pare. Donc li moom jaratul luñ ciy wax.
Waaw, li nañ jëfe rek.
Xanaa Félicité la yow d'abord.
Waaw, nañ, merci beaucoup. Mais nañ ko jëfee. Li ñu wax, ay góor dañoo toog wax ba 2 heures du matin. Gi nga sama bët yaa ngi xonq cooy yi, gis nga ko nii. Lañ fa wax nañ ko jëfee. Man loolu laay wax. Mbagnick la mu wax ni dina indi doom ji dans la semaine, tey wala suba, indi ko jébbal ko papaam. Xale ba toog ca kër ga. Papa ji nee na su ko jëleetee doom ba tegaat ko mu wóorgul jotaat na doom, ñu recommencer affaire yi teg ko ci yoon.
Mais nag man li ma ciy profité mooy ñun, nañu bàyyi bala ñuy régler suñu affaire rek, mu dem ci yoon baa ci rajo yi. Xam nga lii bu ñëwuloon fii, néew ma du sotti de, parce que Yàlla moom noppi na ba pare. Mais kon heure bi ñu ci nekk di xëcc ko ñoonti.
Waaw, ñu ngi xëcc kon ñoo di xam nga ñëg Ñëg dafa garaaw, ñëg.
nañu moytu loolu.
Man de sama xalaat bu gàtt mooy, Njaay, buy ku waa ji buy indi xale bi, moom mën na ko bañ a indi. Na ko booleeg ay parents am, joxaale leen guro. Ñu ñëw indi ko tuub ñaanaale. Ñu maye leen. Bu ñuy jàpp xew, ñu jàpp ko beneen bis, mais ci jour bi ñuy indi xale bi, lépp lépp mën nañ cee def ndax yëfi.